Man sonn naa. Allahu akbar, man sonn naa. Fu ma xalaat dem naa fa, ku ma xamit dem naa ci yow ngir sàkku ci yow nga dimbali ma ci sama njaboot gile, ndax bu dee benn yoon sax ma teral leen ko ci sama dund gile. Bu tabaski masaana jub si sama xol day jeex, lu ma daan def ma di ko yokk ngir bëgg a teral sama njaboot gile. Man de jaaxle naa, aw ma lu ma terale sama njaboot gile. Du xotti, du xaalis, du xar. Waa lii kañ lay jeex lile? Ñaata at maa ngi toog maag sama njaboot gile amuñu lu ñu tabaskee. Su ma génnee buntu kër yi fekk ñépp yeew seeni xar. Sama doom yi siggeetuñ ci koñ bi ndax ñàkk xar gu seen baay ñàkk lum leen terale. Te Yàlla lii kañ lay jeex? Ñaata at maa ngi koy dund maag sama njaboot gile. Xanaa ma xaar Pape Niang ak bonne volonté yile. Ay Pape Niang, dimbali ma te Yàlla tax.
Yaa muñal, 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 yaa muñal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku tedd ki santal Yàlla bu wér. Ndimbalul Yàlla yëgsi na ci yow. Xar mi yaay boroom ak xéewal gile. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñaanalal bonne volonté yi ci jàpp ba lii lépp yemb. Yéen ñi ci jàppagul def leen ni le ngir ñu mën a dimbali suñu mbokk yi le.
Émission ana ku wóolu sa xam-xam, yow mi nga xam ni sam xel dafa màcc ci wàllum xam-xam wala wàllum listixaar wala wàllum xarfa xuufa, ñoo ngi lay woo nga jàkkaarloo ki nga xam ne ni moom mooy Baye Pape Niang, mu laaj la ana sa xam-xam bi foo ko jëlee ak fu mu bàyyi ko ak si koo ko donnee. Sëriñ yi dañoo bari ci Sénégal, koo gis mu ngi yor biteel wala sunguf wala ren wala lu mu mënti doon ni maam mën lay tey nag lay lépp di leer. Sénégal yi sonn nañ ci lekkum xaalis mi, dañuy faj bay bëgg a dee, di faju bay bëgg a dee, mais duñ faju. Lekk ci am xaalis bu weex tàll te du faju, loolu dafa war a dakk Sénégal. Émission.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi am internet bu association Taxawu Ñu Wéradi TV, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare yéen ñëpp te di leen ñaanal jàmm. Di am cofeel ak mbëggeel ak mbégte ci képp koo xamante ni mu ngi ñuy bàyyi xel jamono bu nekk, saay su nekk. Ngeen di jël seeni connexion di ko bàyyee xel liggéey bi Yàlla bu sell bi nga xamante ni ci la ñuy xëy di ci gont, muy guddi, muy bëccëg, muy taw mbaa muy naaj. Suñu yitte rek mooy jaami Yàlla yi nekk ci jàmm, ñi tawat suñ boroom dimbali leen ci ay ordonnance ba ñu taw féexe, ñi xiif lekk ba suur te Yàlla rek tax. Loolee nag bu yellee ba yomb ba woyof lool ci ñun, dañ koy delloo njukkal sunu boroom, waaye di ko sante soxna Ndey Fatou Diop nekk fële ca diwaanu Amérique, Greensboro, North Carolina, ak mboolem koo xamante ni mi ngi ci waañ wi, ñu ngi ko koy sante bu baax. Di ko sante bu baax a baax ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Diouf ak mboolem ku mu nekkal foofu ca Cincinnati, Ohio, mboolem daara Tiijaan, Laayeen, Ñaseen, Xaadir, ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Noonee la ñuy sante Ndey Aminata Tall Michigan, nekk foofee ca diwaanu Michigan, ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la nekkal ci salon boobu ñu ciy liggéey liggéey bu mucc ayib. Noonu la ñuy sante bu baax ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mohamed Amar, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Noonu la ñuy sante Serigne Makumba Gueye nekk foofu ca diwaanu Amérique di jàpp ci liggéey bi bu baax. Waaye noonu la ñuy sante bu baax a baax ki nga xamante ni mooy soxna Marème Mbeng, wax dëgg Yàlla yor GP bu am solo, wax dëgg Yàlla musta tardel bagage u jàmbur te ku ko jox sa bagage sa xol dina sedd. Muy dem Italie Thiès, Italie Thiès, Italie Dakar, yóbbante bu ko waay jox dina ci am satisfaction. Tey ñu ñëw fii ci diwaanu Tëngéej, toog ak sunu baay bii nga xamante ni jooyloo na àdduna ci yërmande goo xamante ni jaami Yàlla yëpp am nañ ko ci moom sunu baay. Mu tëdd lu tolloog 10 atu Yàlla bu génnee néegam bi grâce à yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi ci jàpp ba tax tey jii mu woyof ba mu mën a tey toog ci taatu garab gii di féexlu. Wax dëgg Yàlla, keroog ba nga xamante ni indil nañ ko fauteuil roulant bi, moom sunu baay bi mu génnee gis jant bi, yëkkati na kàddu goo xamante ni xol yëpp la laal, ndax nee na mi ngi mel ni dama génnoon àdduna ngeen dekkal ma.
Kon wax dëgg Yàlla, ay fan ci ginnaaw mu woo ma ni ma: "Sëñ Pape." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maa ngi soxla nga jàppaleeti ma ci ay couche, ndax wax dëgg Yàlla couche yi ngeen ma joxoon day jeex na, may sàkku ci yéen rek ngeen jàppale ma ci ay couche." Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Bisimilah.
Naka yaram?
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi yëg aw tawfeex bu baax?
Waaw, maa ngi tane, maa ngi tane bu baax. Lu
Nee na bi mu génnee ci wanag bi ci la gëj a dox ba fi mu toog nii. Bi nga xamante ni tawat bi ci hôpital yi ba sonn, ba dem ba lépp loo am nga mu jeex tàkk, ñaata at nga tëdd ci sa néeg bi?
Sama néeg bi de tëdd naa ci 11 at ren.
11 at.
Waaw, ci ren 11 at.
Ndeysaan, wax dëgg Yàlla, dégg ngeen ko, mu metti lool ci mag. Wax dëgg Yàlla metti lool, metti bi fu ko waay natt rek weesu na ko. Wallaay ndeysaan, xam ngeen ni lu metti yàgg na ci àdduna, waaye ñu ngi gërëmaat bu baax bonne volonté yi, ñu ngi gërëm bonne volonté yi, ñu ngi leen di gërëm. Yal na leen Yàlla sunu borom fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, Yàlla rek am seen fay, yal na leen Yàlla fay. Ginnaaw si loolu nag ñu jëm ci événement bu mag di événement jullit, ndax tabaski daaw rey nga xar.
Dafa tabaski daaw sama turandoo jabar moo di laaj, mu ne ma: "Ndax am nga xar?" Ma ne ko: "Aw ma ko." Te bi ma xamee sama tur ba léegi benn at musuma te renduma. Ma ne ko: "At bi day munuma ko parce que maa ngi ci di lal bi. Bu ma nekkoon sama tànk dinaa doo comme nit ñi, comme d'habitude ni ma daan def. Waaye fu mu ne ci digg lal bi laa nekk, aw ma ko." Kooku mu daal di dimbali ma, yónni ma pour ñuy jënde lu ñuy war jënde xar. Waaye tabaski bii bi ma tolloo nii, Yàlla seedeel ne bu fekkee ne amoon naa kon da ngeen koy fekke fi ñu yeewoo fii.
Kon daal maanaam su ma déggee bu baax a baax, mu mel ni tabaski 2022 bi moom yaakaaroo ci dara.
Dara. Xanaa Yàlla ak yonent ak yow mii nga xam ne Yàlla dafa la jox mission boo xam ne Yàlla la ko dénk.
Papa bul jooy, papa bul jooy, nañ sant.
Yàlla la ko dénk te Yàlla ak yonent ak yow, yéen rek yéenay ma mën a jëli ci.
Nañu delloo lépp ci Yàlla rek te xam ni sunu borom moom moo yor ay mbiram. Du ñàkk ni beneen yoon dinañ fi ñëwaat, ñaan Yàlla rek mu defal jaami Yàlla yëpp liñ bëgg. Sunu baay nag, wax dëgg Yàlla, li ma gën a yéem te diis ci man lool mooy mu mel ni da nga xaw a ñàkk ay yére.
Waaw, am naa problème yére. Waaw, waaye fi mu ne man fu mu dee mel ni affaire yére moom, xam nga kuy dox tànkam dee soxla yére di changé, waaye moo tax yére bu ma mënta am fu ma toog benn place rek la.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu jàppale la ci tabaski gi, jàppale la ci njaboot gi, jàppale la ci tawat bi, jàppale la ci lépp loo xamante ni yére la? Man de képp koo xamante ni teralal na ma sama baay bii te Yàlla rek tax, mu xottil ko jesneer bu bees taq moom ak soxnaam sile, ñaw ko teg ko ci loxoom, man de sama xol dina sedd, ndax su ma ko amoon maa koy defal. Kon maa ngi sàkku ci yéen ami internet yi, maa ngi sàkku ci yéen bonne volonté gi. Tabaski 3 fan moo ci des, na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax, ngir sunu baay bile ñu mën koo xottil jesneer bu bees taq, mu sol ko delloowaat ko ci démb, mu xam ni kat wax dëgg Yàlla am saxul ñàkk saxul, waaye Yàlla sunu borom mooy dogal. Waaye ndog-ndog bii nga xamante ni dal na ko, mu nekkoon koo xamante ni paranteeram bi wax na ba tàyyi, fëgg nañ ma fi ba tàyyi ci dépense te mosuma gàntal kenn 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 kenn. Kon wax dëgg Yàlla bu demee ba këram du ñu taal ci nag, loolu day metti loolu, rawatina feebar bu metti bii nga xamante ni moom moo ko dal. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu mën la jàppale ci julli gi, jàppale la ci njaboot gi te Yàlla tax?
Fu mu ne day maa ngi ñaan jaamu Yàlla yi ak ñi am yërmande bi, buñ ma mën a jàppale sama tabaski bii pour ma mën a répéter, pour ma mën a Def ko comme ni ma ko dàppee, ni ma ko daan sama njaboot. Su ma ko mënoon de, ñi may jàppale dimbali ma, ndax Yàlla xam na ne seedeel ne ab gàtta boo xam ne moom la ñuy santal ci yonte Yàlla Ibrahima. Yàlla seedeel ne ma yaakaaruma fenn, awma ko te taa toogul.
Ndeysaan, dégg nañ ko ñun ñëpp, ñoo ko déggandoo. Mu ni yaakaaru ko fenn, te it mi ngi xaar ci jaami Yàlla yi ñu jàppale ko te Yàlla rek tax, ngir mu defee ko nam ko daan defalee ak njabootam gi te Yàlla rek tax. Mu metti lool, mu metti lool, billaay wallaay wa minallaahi. Képp kuy bàyyi xel, képp kuy déglu tey dégg mag moo xamante ni ay atam dugg na ci 60 at, mu ni lépp li tàmbalee ci cati baaraamu tànkam ba ci dënnam bi yëgatu ci dara. Allahu akbar. Sa njaboot gi nan lañ koy dundee, baay?
Ah, xanaa metti rek, jàpp Yàlla, parce que jaamu Yàlla moom lu la Yàlla teg rek, il faut nga jàpp ne Yàlla la ko teg rek.
Tey boo toogoon toog rek, benn jaamu Yàlla jóge fële rek ñëw indil la xar te Yàlla rek tax.
Ah, kooku de moom, kooku moom du ma xam lan laa koy lu dul boole ko kay Yàlla ak yonentu rek. Waaw, Yàlla fayal ko li mu ko tebee xolom moo ko xam, Yàlla na defal ko. Waaye tey de aju naa, soxla naa ko lool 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 ak sama dundu njaboot.
Ndeysaan, dégg nañ ko ñun ñëpp, nee na soxla na ko lool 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 lool, moom ak njabootam gi de. Xanaa du ngeen seetaan sunu baay booy bii di fande, xanaa du ngeen seetaan sunu baay booy bii ñàkk lu mu sol ci julli gi, xanaa du ngeen seetaan nag sunu baay booy bii julli gi jot te du am lu mu rayal njabootam gile. Na ci ñëpp jàpp. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Te yàllay kese tax, te yàllay kese tax, te yàllay kese tax. Ñi fi mel ni ñoom bëri, ñi fi mel ni moom bëri na, waaye ana kan moo ciy jàpp te jëm Yàlla rek tax?
Waaw, yéeme na bu baax a baax. Ndeysaan, xam naa tey jii moom dinañ fi yëg lu.
Saa yekun dañuy dugg ci biir kër gi ak surprise bi. Dégg ngeen sunu baay ni mu ko waxee, mu ni tey bu ko jaamub Yàlla bettoon ak xéewal te Yàlla tax, loolee day dina rëy lool ci moom, dina rëy. Ñu fas yéene koo jox surprise bi nga xamante ni moom la ko Yàlla sédde, terale ko ko te Yàlla rek tax.
Sëriñ yi dañoo bëri ci Sénégal. Koo gis mu ngi yor biteel wala sunguf wala ren wala lu mu mënti doon ni maam mën lay. Tey nag lay lépp di leer. Sénégal yi sonn nañ ci lekkum xaalis mi. Dañuy faj bay bëgg a dee, di faju bay bëgg a dee, mais duñ faju. Lekk ci am xaalis bu weex tàll te du faju. Loolu dafa war a dakk Sénégal. Émission.
Allah, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla.
Sunu baay, yaa dénkoon Yàlla sa bopp te doon ñaan Yàlla suñu borom mu teral la loo terale sa njaboot gile. Amoon nga ko, mënoon nga ko, daan ko def bay defal. Allahu akbar. Amoon nga ko, mënoon nga ko ba daan ko defalaate. Tey la nga daan defal Yàlla suñu borom la Yàlla suñu borom tàggat ay jaam defal la ko te Yàlla kese tax. Bul ñu ci sant, bul ñu ci gërëm. Santal Yàlla, gërëmal Yàlla, te ñu bëgg ànd ak yow wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu sant ko sunu borom.
Sant nañ si suñu borom. Sant nañ suñu borom. Jërëjëf. Comme li ma la wax rek moo fi ne woon. Kii moom xaw ma lu man mënu ma ko fay, Yàlla rek moo ko fay. Te dafa mel ni ni ma waxtaan ak yow, Yàlla moo xam lu muy def. Li ci des daal, ñaanal leen de, di leen ñaan gudd fan ak wér. Yéen a xam li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, maa ngi ci biir jaaxale, ngeen ñëw jénne ma ci jaaxale. 3 fan moo ci des. Yaakaaruma dara du Yàlla ak yonentu. Xar bi dara takkul fi. 1945 laa juddoo. Boobu ba léegi xool leen bi ma commencé am jabar bo Ba tey sama jabar amul benn at bu ma romb te réew ma xar. At bi def yaakaar moon dara. Waaye boobu nag xam naa Yàlla ne ma yeneen ngi ñëw, Yàlla leen yebal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ñu ko déggee rek, wax dëgg Yàlla noonu lañ ciy sante Yàlla sunu borom. Képp ku ñu bégal, yal na la Yàlla bégal. Képp ku ñu bégal, yal na la Yàlla bégal. Képp koo xam ni jël na ñaqam tàbbal ko ci jaami Yàlla yile rek tax, yal na ko sunu borom fay. Sunu baay bii ngeen teral, bett ko ak xar buy jar 23,000, yamu leen ci, waaye ki junni ngir teg ko ci loxoom te Yàlla rek tax, ni ko bàyyi xam nañ ne matul dara, waaye bu dee soble la wala mu nekk loo xamante ni mën naa couvrir kër gi, nga def ko. Xam ni bis boobu wax dëgg Yàlla bisub mbégte la te bisub sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yëkkati kàddu gi jébal ko Baye Ahmed ba noppi yëkkati 10,000 yi teg ko ci sunu loxo baay booy bile te Yàlla rek tax.
Ak saa kon waaw Baye Pape, dañuy sant Yàlla rek, wax dëgg fa Yàlla, comme niñ ko defalee jaami Yàlla yi ngeen di gis noonu ñëpp, ñu boole ci tamit suñu baay, parce que mag la, moo ko daan defal ak njabootam ca ba mu koy mën. Ba ko Yàlla tegee tawat bi nag téye ko, wax dëgg fa Yàlla, gis ngeen ko, xam ngeen ko, suñu baay la, ndax Baye Pape yàgg na koo taxaw, du tey rek. Ba ci couche yi nga xam ne si nii njëkk na ko indil, defale ko surprise. Wax dëgg fa Yàlla, suñu baay bàyyi ci woon xel. Baye Pape génn duggaat ci kër gi ak beneen melo, indaale xar bëgg ko cee tegal 10,000. Wax dëgg fa Yàlla, mbégte la, gis nañ ci kanamam mbégte bu rëy a rëy. Dañuy ñaan Yàlla rek li nga xam ne si nii kii defal nañ ko ko ren, bu déwénee tamit Yàlla nañ def lu ëpp lool noonu, incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.
Nag lii lépp di leer, Sénégal yi sonn nañ si lekkum xaalis mi, dañuy faj bay bëgg a dee, di faju bay bëgg a dee, mais duñ faju. Lekk si am xaalis bu weex tàll te du faju, loolu dafa war a dakk Sénégal. Émission
Tey ginnaaw bi nga xamante ni xéewalu Yàlla yëgsi na ci sa biir kër gi, waaye ba tey dafa des. Sunu baay, gis ngeen yére bi mu teg ci kaw yaramam, boole ko xamal leen ni leen wax dëgg Yàlla manqué na ay yére, manqué ay yére moo tax mu teg yére bii ci kawam. Képp koo xamante ni mën na ko jàppale te Yàlla tax, na ci jàpp te Yàlla rekk tax, ngir balaa julli gi ñu mën a ñëw fii indil ko jesner bu bees tàq. Ni ma leen ko waxee sànq, ñun ñoo ngi nii ànd ci terrain bi, waaye barki borom daara ñun ñi ànd ñëpp kenn ci ñun amul xar. Te ci suba ak léegi li ñu joxe ci ay xar bii mooy ñeenteelu xar boo xamante ni ñu ngi koy joxe, xar mu ci nekk teg nañ ci 10,000. Kon nag amaana lii moo ñuy bégal, lii moo ñuy bégal, lii moo ñuy bégal. Képp ku ko mën def ko te Yàlla rek tax, ñu defal la ko fi Yàlla gërëm, ñu defal la ko fii Yàlla gërëm. Xam ngeen ni buñ fi ñëwul woon baay, buñ fi ñëwul woon tabaski gi nu muy demee?
Ah, dana doy waar, dana doy waar, parce que jaaloon naa bu yàgg. Bés bu ma tëddee boor set, ma ne sama jabar: "Ah, boor bi set na tey de, te julli jaa ngi ñëw rek, te man gisuguma dara ba léegi." Mu ne ma nañ muñi Yàlla. Waaw, ma ne ko: "Ah, yaakaar naa Yàlla ak yonent ba, Yàlla na yaakaar naa Pape Niang nga xam ne Yàllaa ko jox mission. Wax naa ak moom téléphone, am naa ci yaakaar." Ba ñu ne ëllëg la julli rek, maa ngi bindu yaakaar ci kawam ci daraja yonent. Waaw, lii laa ko waxoon.
Ndeysaan, lii la waxoon. Ñu jël cant geeg ngërëm gi delloo ko ñi nga xamante ni ñoo ñu accompagner ci terrain bi yëpp, Seydina Mohamed Sougou, ki nga xamante ne mooy Baye Wuri Ba l'infatigable, ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Diouf, ki nga xamante ni mooy Yaa Adama Sène, ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Gaya Mbaw, wax dëgg Yàlla, ak ki nga xamante ni mooy Baye Assène, ak la princesse d'amour di Fatigna Balde. Du ñu bàyyi benn yoon suñu cadreur bi di ki nga xamante ni mooy Ibrahima Niang.
Alhamdulilah, ñu dellu santaat Yàlla rek bu baax a baax, di wax ne lii rek mooy sunu mbégte, gis jaamu Yàlla bu kontaan ni muy def ci sunu xol. Wallaahi mënuñu koo wax ci ay kàddu. Ñuy wax rek nañu roy jëf ji. Ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fii di ñu seetaan, ñu ngi leen di invité à ce que ñu barkeelu si, ndax am na ñu bëri ñoo xamante ne ñuy toog di xaar pour que ñu mun leen a jox xaru tabaski. Kon nag def leen te Yàlla tax.
Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci dellusiwaat ci kër gi. Xam ne ñëw bu njëkk ba metti woon na lool, ñu dellusiwaat fi ba tey jii. Baye Pape ànd ak ñi nga xamante ne Ñoo koy dimbale ci wàllu tabaski. Baye Pape yëkkati am xar muy jur 20,000 yu tegal indil ko ko. Mu wax ne ba ma amee soxna ba léegi tabaski gu jot ma def ko, waaye ren jii xalaatuma ko woon. Gis nga ku toog lu yàgg tabaski, bu tabaski di jub du ko xalaat, waaye ki nga xam da ko ba bis jot tabaski ñëw te yaakaaru ko du ànd ak sagoom. Ñun ñëpp jaar nañ ci ngone, bu tabaski daan jot yaay njëkk a wax papa ana suñu xar. Waaye imagineel borom kër bu xalaatul ne mën naa am xar, doomam ñëw laaj ko ana xar mi, lan lay yëg ci xolam, lan lay dund ci xolam. Mu nekk lu metti loo xamante ne ni tey ñi koy dund Sénégal bari lool. Jaami Yàlla yi nga xamante ne mën nañoo dimbale seen moroomum jaam mu jaaxle, nañu jàppale Baye Pape ci tabaski gi, ndax li ci des bariwul te ñi war a bari nan, te moom li mu yor ci ay xar xam naa ne bu sañoon yoraat lu ko duubul, te loolu lenn rek moo ko ko mën a may, mooy jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo koy jàppale. Ku jàppagutoon na nga xamante ne jàppa ngi waaj a weesu, kon boog da ngaa war a jàpp. Bu ñu xeeb junni, bu ñu yéem million, ndax ki nu koy jox mooy borom bi te dara rëyut ci moom, te lépp lu ko waay jox mu ful ko delloo la ko. Booy lebal sunu borom da nga koy lebal loo mënut, ndax mu fay la lu la jomb. Kon ñi nga xamante ne tey mën nañoo jàppale jaami Yàlla yi war a tabaski te amuñu lu nu tabaskee, nañu xam ne liggéey bi door na. Ñoom rek lay Baye Pape di déglu, donte commencé na ci li nu ko jox, ndax bëggut a téye dara di tëdd. Moo tax li nu ko jot a jox kës néew da koo jënde ay xar, fas yéene jóg wër joxe ko. Waaye bu sañoon day joxe ba ñu tabaski ba ca ngoon nga sax muy joxe. Kon nag ñi ci daan jàpp nañu jàpp, ñi jàppoon ñoo ngi leen di jaajëfal, ku mën a dolli baax na, ñi jàpp gutoon it ñoo ngi leen di woo ñu jàpp te Yàlla rek tax, ngir képp ku ci Yàlla def sa wërsëg rek nga tabaski ren ba yëg ne tabaski nga. Ndax wax dëgg fa Yàlla lii ñun ñi ci ànd sax day rëy ci ñun ba léeg-léeg ñu dem fenn duñ mën a wax. Li koy waral mooy situation bi ñuy gisee kër googu, kàddu yenu fay dégg, dund ba ñuy gis, mu leer nañu ne bu doon toon Baye Pape ak ñi mu àndal, ñooñu moom waxuñu woon waxi tabaski. Ku waxut waxi xar waxoo waxi xotti, te tabaski xotti la ak xar. Lekk ba suur, sol yére yu rafet, baalonte ak ku nekk nekk ci jàmm. Nanu ñaan suñu borom ne ci ñëpp jàpp, ba képp koo xamante ne yaa ngi Sénégal te naroo woon a tabaski rek, Baye Pape bett la ba nga tabaskee ni mu la neexee. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, on est encore chez un autre père de famille pour lui apporter le soutien de plusieurs autres personnes qui ont décidé d'aider les gens qui n'ont pas de moyens concernant la fête de Tabaski. Donc, on lui a apporté lui aussi de l'argent parce qu'il est malade et un mouton. Donc, on prie Dieu et on les encourage à continuer à mener de l'aide pour ceux qui en ont besoin et que Dieu fasse qu'ils aient encore plus que ce qu'ils donnent pour ceux qui n'ont pas de moyens. Dans n'importe quelle situation, concernant les fêtes, concernant les cas de maladie, concernant leur logement. Merci.
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax Baye Pape ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi ko sumb ànd ceeg ñun ngir ñi jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Waaye suñu baay bi dafa nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla soo dégloo ay kàddam rek doo def leen lu dul sa xol tooy, ndax saa bu ma ko xoolee rek sama xel day dem ci jour bi ñu ko njëkkee génne ba mu sant Yàlla suñ borom. Waaye nag nangu na tamit dogal yi, saa boo ñëwee rek moom da ngay am ci moom ñeewante, waaye da lay delloo ci Yàlla. Kon na ñëpp bàyyi xel ñi nga xamante ni bëgg nañoo jóg dox te mënaluñ ko seen bopp, wala bëgg nañoo lekk te mënaluñ ko seen bopp. Kon bu la ko Yàlla mënalee ba jox la leneen, bàyyi xel jaam ñooñu te Yàlla rek tax. Ñu ngi ñaanal nag ñëpp rek, di ñaanal Baye Pape mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom lañ àndal ci liggéey bi, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Jërëjëf.
Ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin rek, di santaat Yàlla bu baax. Lii nag ñi ko def ñoom dañoo ñaanal seen bopp, dañoo ñaanal seen bopp ndax dañoo yor seen alal yéene ko jàmm Yàlla yi nga xamante ni tey amuñu ko. Kon du ñu def lu dul sant leen rek, gërëm leen te xam ne ñoom ñaanal nañ seen bopp. Wax dëgg Yàlla di wax ni lii mooy àdduna, lii mooy dund, lii mooy Sénégal, lii mooy jaamu Yàlla ci jaamam bi. Waaw, nit boo amee dërëm bul ko xeeb ndax am na ku ko amul, boo amee ñaar dërëm bul ko xeeb ndax am na ku ko amul. Kon dimbalante rek a wóor, jàppalante rek a wóor. Wax dëgg Yàlla sunu baay bi ku ko gis xam ne yitewoo woon na ko, wërsëgu Yàlla fekk ko fi. Kon du ñu def lu dul Ñaax ñi nga xamante ni nii ñi ngi ci réew mi, def katu lu baax yi nga xamante ni nii ñi ngi ci réew mi, jamono bu nekk rek ñu koy defee nii, di gestu seeni mbokku jullit, di gestu seeni mbokku jaamukatu Yàlla yi, di gestu nit ñi. Xam ne réew mi am na lu doy waar lu fi nekk loo xamante ni nii fekk dugguñu ci biir kër yi mënuñu koo gis. Bu dee ci mbedd yi rek lañ ñuy daje, kenn du xamal kenn dara, mais nañuy dugg ci biir kër yi, ñu ngi fay dund lu doy waar wax dëgg Yàlla. Waaw, sama xol nag fees na moom wax dëgg Yàlla.
Cey Yàlla, man sonn naa. Allahu akbar, man sonn naa. Fu ma xalaat dem naa fa, ku ma xamit dem naa ci yow ngir sàkku ci yow nga dimbali ma ci sama njaboot gile, ndax bu dee benn yoon sax ma teral leen ko ci sama dund gile. Bu tabaski masaana jub si sama xol day jeex, lu ma daan def ma di ko yokk ngir bëgg a teral sama njaboot gile. Man de jaaxle naa, aw ma lu ma terale sama njaboot gile. Du xotti, du xaalis, du xar. Waa lii kañ lay jeex lile? Ñaata at maa ngi toog maag sama njaboot gile amuñu lu ñu tabaskee. Su ma génnee buntu kër yi fekk ñépp yeew seeni xar. Sama doom yi siggeetuñ ci koñ bi ndax ñàkk xar gu seen baay ñàkk lum leen terale. Te Yàlla, lii kañ lay jeex? Ñaata at maa ngi koy dund maag sama njaboot gile. Xanaa ma xaar Pape Niang ak bonne volonté yile. Ay Pape Niang, dimbali ma te Yàlla tax.
Yaa muñal, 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 yaa muñal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku tedd ki, santal Yàlla bu wér. Ndimbalul Yàlla yëgsi na ci yow. Xar mi yaay boroom ak xéewal gile. Bul ñu sant, bul ñu gërëm. Ñaanalal bonne volonté yi ci jàpp ba lii lépp yemb. Yéen ñi ci jàppagul, def leen ni le ngir ñu mën a dimbali suñu mbokk yi le.